Bépp jeune boo xamante ne nii 2025 bii di ñëw am nga projet déposer visa pour mun a voyager dëkk Europe yi, déglul ma dëkk yii ma lay waaj a cité nii. Gaa yi, ziar nañ leen. Mifta le coach des immigrés. Gaa yi, ñu ñëw pour dëkkal leen yenn dëkk yoo xamante ne nii 2025 bii di ñëw nii, képp koo xamante ne ngaa déposer visa pour mun a voyager si dëkk Europe yi, dëkk yi nang leen bàyyee xel. Dëkk yi si jiitu nag mooy Luxembourg. Luxembourg nekk dëkk boo xamante ne ni jamono bii ñuy wax ak yéen nii, képp ku fa déposer visa te am réquisites yi nga xamante moom la ñuy laaj, mun ngaa am chance mun a voyager. Luxembourg nag nekk dëkk boo xamante ne nii jamono bi ñuy wax ni bokk na si dëkk yiy dàkk fay si dëkk Europe yi, te nekk dëkk yoo xamante ni ba léegi bëreegul ay immigré comme yenn dëkk Europe yi. Bi ci topp moom mooy Roumanie. Roumanie, jamono bi képp ko fa dugg mun ngaa circuler ci espace Schengen bi. Bi ci topp doon Bulgarie. Bulgarie tamit nekk dëkk boo xamante ni jamono bi dugg na ci espace Schengen bi. Dëkk yi nga xamante ni miin nañ leen muy Espagne ak Italie, waaye dëkk yi ñu leen njëkk a limal muy dëkk yoo xamante ni 2025 bi, képp koo xamante ni am nga réquisites yi ñuy laaj, mun ngaa am chance sa may visa yomb. Gars yi, Canada di dugg ci troisième année bi nga xamante ni mooy 2025, ci 3 ans yi nga xamante ni moom la décrété woon visa travail yi nga xamante ni moom la ñu décrété woon. Dinañ ñëw nag pour defal leen calcul 2023 ak 2024 bi nga xamante ni moom la ñuy jeexal nii, Canada ban la si gën a joxe visa? Ndaxte nag 2024 bi ñu nekk nii, gars yi, doy na waar visa yi nga xamante ne ni moom la suñu frères yi déposé pour dem Canada. Ñetti dëkk yi ñu leen njëkk a limal, képp koo xamante ne ni 2025 bi ñu jëm nii, Yàlla bu ñu fi bàyyee, bokk na say projet pour nga ñaan visa pour mun a voyager ci dëkk européen yi, bàyyi ci xel ci ñetti dëkk yooyu. Dinañ ñëw nag defal leen ay vidéo yoo xamante ne nii pour wax leen réquisites yi nga xamante ne nii commerçant bi boo bëggee déposer visa fan ngay tàmbali. Nga xamante ne liggéey bëgg a dem vacances ci dëkk yi, fooy tàmbalee boo bëggee déposer visa pour dem voyager? Ki nga xamante ni dafa bëgg a voyager ak façon voyager boo bëgg a voyager, lan nga war a mun a am pour mun a déposer visa? Kon gars yi, suñu yeneen vidéo yi nga xam ne moom la ñuy waajal, dinañ leen si wax réquisites yi nga xamante ni nit ki boo bëggee déposer visa te am visa ñu bañ laa rejeter, yan document ngay préparer.